Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw, comme niñ leen ko diggee woon, ci deuxième partie bi ñu jagleel le candidat Bassirou Diomaye Faye. Bi yoon ñuy wax ci loo xam ne boo demee xët bu njëkk li ñu coalition Diomaye Président dégtal, tuddewuñ ko sax programme, waaye projet lañ ko dippee. Maanaam projet bi ngeen yàgg a dégg ñu naan Pastef projet la, du jëmmoo wala melokaan. Ñu bari di posé way question naan projet boobee lu mu doon. Koo wax mu naan la projet subaak ngoon, guddeeg bëccëg. Projet boobu nag la Bassirou Diomaye Faye di leeral ci programme am biñ fas yéene doxalee Sénégal gannaaw bu leen Sénégalais yi wóoloo. Lu ëpp 1400, 1400 expert, maanaam ñu seen xam-xam màcc ci ay bànqaas yu wuute, moo xam ci wàllum yoon, wàllum koom-koom, njàng meeg njàngale mi, wér-gi-yaram, wàllu kaaraange ba ci xarala yu yees yi, ñoo ñee ñoo boole seeni xalaat contribuer ci bile liggéey nga xam ni toll na ci 83 pages, 83 xët yu tegal ñett, ngir lan? Sénégal bu moom boppam, tegu ci yoonu njub, boole ci am naataange. Projet baa ngi door rek benn contextualisation, maanaam ci biir programme bi, coalition Diomaye Président dañu tàmbali ci def bilan wu ni ñu yoree Sénégal ci 12 at weesu. Waaye ci li ñu gën a dut baaraam mooy ni ñu nasaxalee suñu institution yi, nu ñuy jëlee benn doomi aadama def ko buur, jox ko ay pouvoir yu jéggi dayo ba ku ko neex faagagal, muy jël li ñëpp bokk di ko jëfandikoo ci lu jaarul yoon, moom ak ñi mu àndal. Waaye surtout ni ñuy foye suñu administration, maanaam bërëbu liggéeyukaay yi tënku ci état, niñ koy politiser, muy mbiru ku mu am nday ku mu amul nday. Coalition Diomaye Président ne lii la ñu njëkk a saafara d'abord, waaye ci naka? Bi ci njëkk mooy wàññi doole président bi ba dootul sañati def lu ko neex, même bu demee ba def lu ñu mën a dippee un manquement grave, maanaam jéggi li ko warloog askanam ci tayef. Président boobee mën nañu teggi ndombal tànkam te ki koy wuutu mooy un vice président boo xam ne ñoom ñaar lañu tabandoo. Ñaareel bi mooy dindi pouvoir bi président bi di am ci yenn bànqaasu yoon yu ci mel ni Conseil constitutionnel bi ñu fas yéene dippee Cour constitutionnel buy moom boppam. Fexe itam ba procureur yi dootuñ tënku di ci ministère de la Justice bu leen di defloo ak a waxloo. Ñetteel bi muy taxawalu ñu naan juge des libertés de la détention. Loolu li ko tax jóg mooy bu fekkee daam ku ñu bëgg a tëj alors que tëj boobee mën naa ñàkk, kooku représenté wul benn danger pour Sénégal, te itam buñ ko bàyyi du rëcc, du génn réew mi, juge des libertés boobee dafay sàkku ñu bàyyi ko, placé ko sous contrôle judiciaire. Su ko defee ñu féexal kaso yi, wàññi longue détention provisoire yi. Ñi nga xam ni nag mënuñu leen ñàkk bañ a tëj kaso, état du leen bàyyi ñu tëdd ko yeewu ci biir prison yi. Ñii dañuy am possibilité liggéey, ñi amul métier ñu former leen ci biir kaso yi ba bu ñu génnee ñu am qualification professionnelle ku leen di permettre ñu jëriñoo seen xam-xam ci biti. Donc yii mooy yenn ci ay réformes yi gën am solo yoo xam ne coalition Diomaye Président fas na ko jëmal ci bu ñu leen fale. Maanaam lu bari ci li Sénégalais di jàmbat ci doxalinu yoon dafay jeex. Liy jeex Sénégal tamit mooy ab autorité luubal suñu xaalis, ñu jàpp ko loxo ci poche à travers ay rapport d'enquête. Président bi jël dossier bi dëgg ci tànkam, milliards yi ñu sàcc nax saa yi. Coalition Diomaye Président ne lii itam dafay dakk. Niñ koy dakkalee mooy dañu tëggaat bànqaas yu mel ne OFNAC nga xam ne ñooy xeex wàllum ger ak yu ni mel. OFNAC boobilee dootul tënkuuti ci président de la République, nekkatul ni président bi mooy nommé ña fay toog, déedéet. Dañuy def appel à candidature, maanaam bépp Sénégalais bu remplir les critères, am les compétences, kaay déposer ce dossier ngir jiite wala doon membre OFNAC, ngir duñu toppal sàcc yi ak ñiy jëfandikoo wàllum ger. Waaye du ci yam, dañuy taxawal lu ñu naan PNF, Parquet national financier, benn organe boo xam ne gannaaw bu ñu enquêté ba xam ne diw ak diw ñoo luubal xaalisu Sénégal, PNF boobu noonu moo leen di topp ci yoon ngir ñu goqi, maanaam fay lu ñu ameel Sénégalais yi. Mais ba tey pareeguñu. Ñi nga xam ne aussi dañ leen di woowe ay lanceur d'alerte, moo xam journaliste d'investigation, membre société civile yi luqarti yenn mbóot yi, dañuy voter benn loi bu leen di protéger, aar leen ngir ñu mën di jàppale état ci dénoncer yenn defkatu ñaawteef yeeg luubalkat yi.
Gannaaw bu ñu taxawalee fondement yi ba noppi, muy xeex ger, fexe ba lépp luy moomile réew mi di jaar fi mu war a jaar, rax ci dolli sénégalais yépp yam fa mbaxana doonee benn. Coalition Diomaye Président ne ci noonee nag la ñuy suqalee koom-koom bi ca beneen wet, créé lu ñu naan une économie endogène. Économie endogène mooy lan? Ci buñ ko doon tekk ci kàllaama gu woyof, mooy fexe ba koom-koomu Sénégal li koy téye du bàyyi ko bitim réew, waaye bërëbu liggéeyukaay yu waa doomi réew mi moom ñoo koy porté, moo xam entrepreneur yu mag yi te ñu ràññee leen ba noppi, waaye surtout ñi tàmbalee entreprendre te soxla ku leen jàppale. Jàppale boobee nuñ koy doxalee? Bi ci njëkk mooy banqaas yi nga xam ne état da ko créé ba noppi ngir nee na financer porteur de projet yi, ñu mën ci lim BNDE, FONSIS, FONGIP ak DER, ñu boole leen ñoom ñëpp mu doon benn kuréel bu ñuy dippee Banque publique d'investissement du Sénégal. Banque boobu non seulement dafay intervenir fii ci Sénégal di gunge ñi am projet, waaye itam dañ ciy ubbi yu baree bare ci diaspora bi, muy ay filiale, ngir xaalis bi moodu moodu yeeg faatu faatu yi di yónnee ci biir réew mi mën a feeñ ci suñu koom-koom, waaye ñoom it diaspora bi di mën a bénéficier wu ci yenn fonds yi, rawatina ñi am projet wu ñibbisi te soxlaay garantie yu wóor. Coalition Diomaye Président ñooy wax ne daañu amal également benn réforme monétaire ngir suñu réew am xaalisu boppam jëmmi jamono. Waaye nañu yeggee foofu dafa am li koy jiitu d'abord, maanaam processus la muy fexe ba sénégalais bu ne gis boppam ci réew yi, wàññi itam suñuy bor, fexe aussi ba jotaat suñu alal gi nelaw bitim réew. Bu ñu jëlee biir réew mi, maanaam lu ñuy def ba sénégalais bi gis boppam ci dëkk bi, moo xam domaine bu mu mënti yëngu, mooy fexe ba ñu nekk dans le secteur informel, maanaam ñiy liggéey te tënkuwuñu ci état, moo xam menuisier bi, bois wala métallique, mécanicien bi, tailleur bi, kiy liggéey wàllum tapisserie, maçon ak bépp liggéey bu tënku ci bâtiment, artisan bi, commerçant bi ba ci prestataire de service bi, dañuy fexe ba ñu formaliser leen. Maanaam yow liggéeykat bi nga xam ne entreprise nga yor, war nga sax bindu ci yenn service yi pour boo demee ba retraité, feebar mbaa beneen ndogal dal la, ngay mën di fayeeku. Formalisation boobu nag état du ko méttil kenn, au contraire dañ lay proposer ay formation ci naka ngay gérer entreprise. Buñ ci noppee ñu gunge la ba nga déclaré wu en tant que këru liggéeyukaay di fay impôt ci anam yi mu gën a woyofee, xaalis boo xam ne dafay dellusiwaat ci yow. Ni muy dellu siwaatee ci yow mooy mboolem ouvrier mbaa yeneen liggéeykat yi état reconnaître, rax ci dolli ñooñee déclaré xale yi leen di liggéeyal sàmmonte code du travail, ñooñu état daf leen di yombal pour ñu mën a jot ci li ñuy woowe la commande publique. Maanaam bu état di jënd ay meubles, confectionner ay tenues, tabax wala réfectionner ay bâtiment, soxla yenn produits yi mbaa ku ko defal liggéey sàngam, ñi nga xam ne formalisé wu nañ, ñooñee la ñuy yombal marché yi à travers ay appel d'offre, maanaam li ñëpp bokk ku ne jot ci. Boo demee ci wàllu mbay, 10% budget wu Sénégal daañ ko fa def comme ni ko mbootaayu xeetu Afrique yi diglee, waaye loolee dafay ànd ak fonds boo xam ne li koy tax a jóg mooy doole la recherche agricole, maanaam ñuy def mbay moo xam ne dafay méngoog fi jamono toll. Fonds boo xam ne itam dafay concerné waale baykat yi amul accès def yenn formation yi, ñu tàggat leen ba ñu mën a ñoŋal seen liggéey yi. Lu jëm ci wàllu sàmm beeg jur yi, coalition Diomaye Président fas yéene taxawal ay programme yoo xam ne benn bi li koy tax a jóg mooy suñu réew dootul jéggaani yenn xeetu meew yeeg lu jëm ci wàllu ndawal. Beneen bi muy doole ñi yëngu ci wàllum ginaar, pigeon ak bépp xeetu picc. Loolee lépp nag ñu boole kook aar bépp bërëb boo xam ne dañ fay pratiquer mbay, dafa denc ay jur wala di fa sàmm, ngir benn sàmba booy bañ faa def naka sulu noonu. Beneen secteur bu am solo te coalition Diomaye Président bàyyi leen xel seen biir programme mooy napp gi. Ñuy garantir bépp acteuru pêche que bu ñu faloo daañu dakkal bépp accord, maanaam licence de pêche yi, daal di koy càmbar. Buñ ci noppee dolli surveillance su géej gi ngir benn bateau étranger du fi duggati di def na ko sulu noonu. Waaye daañu taxawal itam benn plan ngir bépp bërëb buñ daan nappee te tey amatul jën, ñu mën koo delloowaat na mu meloon, nappkat yi gis ci seen bopp. Bu loolu weesoo, wàllu transformation bokk na ci li coalition Diomaye Président bàyyi xel lool seen biir programme, muy fexe ba yenn produits yi yàqu suñuy loxo nees lañ koy mën a exploiter, gën koo valoriser ba dootuñu jéggaane. Loolee niñ koy jëmmalee mooy dañuy taxawal ay industrie agroalimentaire fépp ci Sénégal, zone bu ne ci biir réew mi mu am loo xam ne yow lañ koy dénk, daal di la koy sas.
Par exemple, li ko tàmbalee zone des Niayes jàpp vallée du fleuve Sénégal, Dakar jëm Saint-Louis, romb zone Fuuta bi yegg Tambacounda, ñoom ñooy gérer transformation bépp xeetu légume ak yu ni mel. Casamance, foofu ay unité yu mag lañ fay taxawal ngir lépp luy fruits yu ñuy mën di ko transformer comme ni mu waree, moo xam mango yeeg maddi yeeg consort. Boo demee zone Sine Saloum bi, Kaolack jàpp Fatick, fa la ñuy concentrer transformation gerte bi, di ko def diwlin ak lépp lu ci mën a tukkee. Nga jël zone Ferlo bi, Matam jàpp Njàmbur jëm kaw, ñoom la ñuy dénk lépp luy transformation liy bàyyi ko ci jur gi. Nga ñëw nag ci Petite Côte bi, Mbour, Joal, Tubaab Jalaaw ak dëkk lébu yu ko wër, seen spécialité mooy doon di transformer xeetu jën yeeg lépp luy fruits de mer. Maanaam li muy tekki mooy dañuy permettre yeneen région yi mën a dundaat selon ku nekk li la Yàlla may, moo xam ci suuf seek wàllu géej gi. Waaye li lépp nag ñu leen limal, coalition Diomaye Président ne dafay gën a amati solo ci bu ñu créer un capital humain, maanaam dundin ak doomi aadama yu xarañ ci seen domaine. Ñu ne kon dañuy miser ci wàllu formation, tàggat waa doomi réew mi, fexe ba léegi lépp lu ñuy jàngaleeti dafay méngoog li Sénégal soxla ci wàllum koom ak li bërëbu liggéeyukaay yi teewoo. Fi ñuy dooree formation boobu nag mooy école primaire, maanaam tout tànk yi, ndax garab ca ba muy tooy lañ koy jubbanti. Ñu teel a ubbi xelu xale yi ci langue internationale bi di anglais, waaye aussi teel na miinal xarala yu yees yi. Beneen réforme bi ñuy amal ci njàng meek njàngale mi mooy dugal suñu làkk yi ci biir école yi ngir yombal xale yi seen déggin par rapport ak yenn matières yi. Waaye également intégré daara yi ci biir système éducatif bi, ànd ceeg mbooleem sëriñu daara yi école coranique yi, ba ci sëriñu daara yi état reconnaîtreul parce que amuñu diplôme mu jàngalekat. Daañu taxawal ay école de formation yu leen di yombal yooyee li jaasa, ñu am statut mën di fayeku weer comme enseignant bi, professeur d'université bi. Ci biir système éducatif bi itam mu am xale yu suñu borom na tollaago te malheureusement ñu ci bari seeni waajur amuñu moyen yu yóbbu leen ci yenn école yi. Ci noonee, coalition Diomaye Président ne daañu tabax ay institut ci mboolem gox yi kuy teewoo ngir xale yépp mën am les mêmes chances ngir tekki, dimbali seeni waajur. Bu ñu jógee foofu ñëw ci njàng mu kawe mi, coalition Diomaye Président ne daañu jëmal ay plan yuy dem ba 5 jàpp 10 at, jagleel ko université publique yi, orienté formation bi ci secteur yi Sénégal soxla jamono ji, muy mbay, sàmm, napp ak wàllum industrie, waaye itam ci xarala yu yees yi ak wàllum entrepreneuriat. Maanaam fexe ba jeune bi wala bokk ñu ci bari, buñ leen tàggatee ba pare ci ñoom, ñoom ñooy créer emploi au lieu que ñuy dem di wuti liggéey. Ndax durant formation am, étudiant bi du yem rek ci théorie ak toog ci amphithéâtre yi, waaye dafay découvrir en même temps le monde des entreprises selon domaine bi mu bëgg spécialisé wu, ba bu noppee dafay am qualification, maanaam mën li muy def. Coalition Diomaye Président ne bile programme nag def ci am loo xam ne moo ëmb mboolem secteur yi ñu lim, ndax boo ko amul doo tala liggéey, doo tala jàng, te mooy wér-gi-yaram. Ñu ne ci fànn boobu suñu politique mooy la santé et l'assurance maladie pour tous, maanaam ku feebar ci réew mi mën a faju. Dañuy sax créer benn numéro vert pour képp ku nekk ci situation d'urgence te néew doole, ñu mën laa jël en charge ci ni mu gën a gaawee. Ñi nga xam ne dañoo nekk ci situation handicap, bu weesoo carte d'égalité des chances bi fi nekk déjà, mën nañoo wut aussi certificat bi dëggal ni borom bi daf leen nattoo laago, li koy firndeel. Su ko defee bépp bërëbu fajukaay bu ñu dem daañu mën a faju te duñu fay dërëm. Loolee niñ koy réaliser mooy yokk budget wu santé bi ba lu mu néew néew à 15%, boole kook ay programme. Benn ci programme yi mooy xale yi tey mag ëllëg, bi toppatoo wér-gu-yaramu tuut tànk yi dooru juddu jàpp ñi am 15 at. Beneen programme bi muy keppaaru mag ñi, li ko tax a jóg mooy suñu papa yeeg suñu yaay yi bu ñu jëm mag mën di sàmm seen wér-gu-yaram. Bi ci mujj mooy ci laa bokk, boobu ñi ko moom mooy ñi Yàlla na toowee laago. Coalition Diomaye Président ba tey, gannaaw ba ñu gisee ni fu ñàkk amee bu weesoo tuut tànk yi jigéen ñi ci gën a sonn, ñu ne daañu taxawal ay programme yoo xam ni yéene mooy former jigéen ñi amul métier mbaa seen njàng soriwul ci ay domaine d'activité, waaye tamit ñi nga xam ne dañoo xarañ lool ci domaine scientifique yi, rawatina xale yu jigéen yi. Jàppale également femmes entrepreneurs yi teg seeni business ba noppi waaye am ay jafe-jafe ngir développer seen activité.
Ku ne xam ne itam ni njur méttee, ba tax na coalition Diomaye Président ne bu ñu leen dénkee réew mi, xale buy dooru juddu jàpp ñi am 5 at, ñooñee dañuy mën di faju te seeni waajur duñu fay. Bépp jigéen également bu jaar césarienne wala amee yenn jàngoro chronique yu ci mel ni diabète, hypertension, cancer wala insuffisance rénale, état moo lay jël en charge te doo fay dërëm. Jigéen yi nga xam ne également góor daf leen di tromper ba noppi bañ doom ji, non seulement dañ leen di may ñu topp ki leen tooñ, maanaam état dafay créer benn fonds ngir dimbali leen ñuy def test ADN ba ki def safaan bi reconnaître doom ji nga xam ne mooy baayam. Bu dee ko jigéen ki victime viol la aussi, ñu mën koo taxaw, moo xam ci wàllu xel, xalaat ak wér-gu-yaramam. Beneen problème bi ñu fas yéene régler tamit mooy jafe-jafe yi jigéen yi di am ci bu ñu bëggee régler seeni doom yenn kayit yi, moo xam ci wàllu état civil, mbiru voyage ak yu ni mel. Coalition Diomaye Président ne loolee dafay jeex, yaay daañu mën di lijjantil seeni doom yenn mbir yi, même bu dee baay bi newu fi wala dafa daw ay responsabilité am. Wàllu dëkkuwaay également, coalition Diomaye Président ne bokk na ci mbir yi leen yitteel lool, waaye niñ koy saafara mooy dooree ko ci goxeek goxaat yi, fexe ba yemale am diggante dëkku taaxeek yi gën a sori, maanaam lépp lu am ci ville yi ñu mën koo fekk ci yi ñuy woowee ñun Sénégal ay dëkki kaw, moo xam ci ay bërëbu liggéeyukaay, ndox bu baax, courant, ay bërëbu fajukaay ak école. Buñ ci noppee, ñu dooleel ñaari structure état yi fi nekk d'abord, ñu naan ko SNHLM ak SICAP SA, ñu mën di tabax ay logements sociaux yoo xam ni sénégalais bu ne dafay mën a am kër selon fi poche am toll. Politique boobu nu muy demee mooy bu dee yow dencoo ay millions pour tàmbale tabax te location bokk na ci li la gën a sonal, logements sociaux yi waa SNHLM ak SICAP di tabax da ngay mën di ci bénéficier wu en tant que locataire, waaye ci njëg bu yomb. Su ko defee ngay mën di denc di tabax ci beneen wet, wa ilaa ngay fay njëg bi nga daan loué, waaye bu matee diir, maanaam boo fayee ba matal njëgu kër wala appartement bi nga occupé ci waa SICAP SA ak SNHLM, yaa koy moom, maanaam genre location vente te ñu dippee ko ci biir programme bi logement en accession aidée. Mbiru location bi également, coalition Diomaye Président ne daañ ko régler jaare ko ci ñaari stratégie yu simple. Bi ci njëkk mooy gannaaw bu état fixé prix location yi ba noppi, bépp bailleur, maanaam ki bëgg a tabax kër pour louer ko te nangoo tënku ci njëg bi état définir, booy leb xaalis dañuy exiger banque bi mu defal la ko ci taux d'intérêt bu ndaw, waaye itam nga koy fay ci diir bu gudd boo xam ne du la gaañ, muy benn. Ñaareel bi mooy bu dee dangaa yor immeuble di ko louer boole ci di fay impôt, boo wàññee say prix location selon njëg bi état tënk, déclaré ko Agence nationale du logement, benn bërëb liggéeyukaay buy caytu lépp lu jëm ci dëkkuwaay yi, yow saa yooyu fay impôt, 100 bu nekk 50 yi état daf la koy may. Ku wax dëkkuwaay yi wax tamit wàllum sécurité, muy kaaraange. Coalition Diomaye Président ne loolee lu ko yitteel la, maanaam lu ñuy ñagee réew mi aar ko. Bi ci njëkk mooy fexe ba fépp fu am jéeya mbaalu kenn ñaanu toon, ñu fexe ba jox waa sapeur pompier ay moyens yu doy ñuy mën di intervenir ci ni mu gën a gaawee. Ci way takk der yi, liggéey bi njëkk mooy ñoŋalaat xar kanam ak cër gi police ak gendarmerie war am digganteem ak population bi, ba rupture de confiance, maanaam ñàkk wóolante gi juddu depuis lu yàgg diggante population bi ak way takk der yi mën a dañ. Loolee itam ànd ak valoriser différents corps yi ba ñu mucc ci wàllum guerre, fexe également ba nguur dootul jëfandikoo police wala gendarmerie pour di ci régler ay compte politique. Coalition Diomaye Président ñooy wax ne daañu créer une autorité autonome, maanaam bànqaas buy moom boppam boo xam ne dafay def ay enquête ci fitnaal rey ñuy nemmeeku ci yenn manifestation yi ak cas de corruption yi, moo xam bu mun a doon ci policier ak gendarme yi. Ngir kaaraange askan wi nag, daañu doole li ñuy wooy sécurité de proximité, maanaam gox bu nekk ñu yokk commissariat yi ak brigade d'arrondissement yi. Service de renseignement yi également ñu dooleel leen, jox leen ay jumtukaay ñeel xarala yu yees yi, moo xam ay drone, surveillance jaare ko ci satellite ak technologie yu mucc ayib ñuy permettre ñu mën a ñàkk réew mi, rawatina les frontières, par rapport ak bépp danger bu mun a doon. Situation soldat sénégalais yi nag, maanaam les militaires, lu ñuy xoolaat la itam, bu weesoo salaire yi ñu fas yéene yokk ak pension anciens combattants yi. Képp kuy blessé de guerre wala ndogal dab la ci sa biir liggéey, état dafay wëy di la toppatoo. Daañu dooleel tamit agence bi ceytu réinsertion militaire yi, ñu naan ko ARSM, ak fondation gi ëmb soldat yi jëlee ay gaañu gaañu ci seen liggéey, ngir mën leen orienter ci yeneen métier, waaye surtout encourager bërëb liggéeyukaay ñu leen di recruter di leen jël. Waaye li lépp nag ñu wax depuis ba ñu tàmbalee vidéo bi, naka la ko coalition Diomaye Président di financer, fu xaalis bi di bàyyi ko? Bi ci njëkk mooy réformer suñu politique fiscale ba bu weesoo milliards yi état di collecté ci impôts ak taxes yi, ñu dakkal bépp xeetu fraude wala évasion fiscale. Maanaam ngay entreprise war a fay Sénégal ay milliards, waaye ngay def say njuñ njaaj ba loolee nax saay ba doo fay, ñu ne loolee dafa jeex. Beneen bi ci topp mooy yegg ba am suñu monnaie bopp, wax nañ ko léegi, jaarale ko ci ay réformes yu am solo, ndax boo amee sa monnaie wu bopp di nga mën di contrôler sa koom. Ñetteel bi muy renégocier waat bépp contrat wala convention boo xam ne état bu Sénégal jotoon na ko signé, moo xam ci wàllu mine, hydrocarbure muy pétrole ak gaz, ay marché public, ba ci liggéey ñu dénk yenn ci ay entreprise yu bàyyi ko bitim réew. Parce que loolu kese wax ñu impôt yeeg yu ni mel, waaye mbiru pétrole ak gaz, suñu or, zircon ak fer bi ñu tayle, contrat yi buñ ko renégocier waat ba Sénégal am ci lu mu war a am, mën naa financer mboolem projet ak programme yi ñu leen limal léegi, moo xam ci njàng mi, ci faj mi ak liggéeyu ndaw ñi.
Combat pétrole bi, bu ñu ko gagné, gagné nañu combat pour le développement du Sénégal. Donc gagné nañu le combat pour l'emploi des jeunes, gagné nañu le combat pour la santé, pour l'éducation, gagné nañu le combat pour l'agriculture ak leneen ak leneen ak leneen. Yeneen peuple yi bu ñu gën a gore. Macky Sall jël na suñu fer yépp jaay ko, te su ngeen mënoon xam li ñu mën a def ak fer.
Donc bu lii weesoo, ba tey ci programme bi, ñu wàññi li ñuy wooye les dépenses publiques, maanaam xaalis bi état di génnee muy ay milliards pour lu jëm ci wàllu fonctionnement kese, alors que buñ ko rationaliser woon, koppar googee ñu yaxanal ko, mën naa financer projet ak programme yu bari. Xaalis bi ñu lebi ji bitim réew tamit dañ koy wàññi, sukkandiku ci doole diaspora bi. Loolee ci naka? Dañuy créer benn fonds dippee ko patriotisme économique ak beneen fonds de retraite boo xam ne ki nekk bitim réew da ciy contribuer ngir waajal bu demee ba mënatul liggéey, état di ko fay. Léegi contribution boobu diaspora bi di def te muy dellu si waat ci ñoom, dafay nekkaale ay fonds milliards pour financer itam yenn projet état yi. Donc ci tënk, lii mooy le projet Diomaye Président, donte mënuñoo dajal lépp ndax ëpp na 80 pages, waaye taxaw na ci axe yi gën a am solo te ñu jàpp ni bu ko réew dajalee mën na prétendre ci li nga xam ne mooy développement, muy ku jàngam liggéey, ku feebar mën a faju, ku ne ci jafe-jafe état taxawu la, ku bëgg itam dëkkuwaay mën ko am ci njëg mu yomb. Kon taxaw seetlu bi tey loolu woon, ñi leen gërëm di leen jaajëfal, di leen di daje incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.